Aca jërë ngeen jëf yéen sunu mbokk internet bu 221 people, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, amaat lii di kontante ak mbégte bu baax a baax, di delluwaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat mbégte jàkkaarloo ko Serigne Daouda Seck. Nee naa leen kooku mooy borom soble bi. Feneen fu ngeen ko dégg ñu koy wax feneen rek, xam ne dañ koo pirate. Original bi moom laa jàkkaarlool nii te dinaan nag sa fan si namoon nañ la, gaay namoon nañ la, ñu bala nga nuyoo mbokk askan wi.
Bismillah, rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasiran ila yawmi din, ila yawmi alqiyama, ila yawmi yub'asun. Ñu ngi leen di fay nuyoo, di leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla sit bi Yàlla yokk ko, gën kaa yokk, ndax li ngeen defar bëri na. Waaw, ñu sëriñ si yëpp dañu leen amel njukkal. Ginnaaw lool di nuyu waa ahlul bayt yëpp, waa kër Seydina Imamullah si appel bi ñu jugee, di leen ñaanal ñëpp, di ñaanal sang yi Cheikh Mouhamadul Amin, Baye Abdoulaye Thiaw Laye, di leen ñaanal fanu gudd ak wér gu yaram, di wax Yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bëri. Lépp lu ñu si ñaan dog yu Mouhamad Lamine joxe ñu jàng kaak lépp, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Balaa déwén corona bi jug fii yëpp, lu mu si ñaan rek Yàlla def ko. Kontaan nañ bu baax si appel bi, macha allah.
Jërëjëf Serigne Daouda Seck borom soble bi, am na solo ci seen yooyu set yooyu. Ñu ngi lay dalalaat bu baax a baax ci biir site bi. Aca fa balaa ma tàmbali nag, damay njëkkee ci liñ naan seet. Bëggoon naa xam lan moo xiir nit ñi ñu jóg di seq seen tànk di seetlu ji, te ñu bëri soo waxee ñu ne seet ci boppam baaxut. Bëggoon naa xam fan moo nga duut fa baaraam, fan moo tax ñu naan seet baaxut, côté bi tax ñu naan dem di seetlu jeeg yooyu noonu baaxut, nga leeral ma ci ak lan mooy seet ci biir, nga wax ma mbóot yi ak ci côté ban ngay seete.
Waaw Cheikh, loolu ñuy wax seet baaxut, ñooñu dañoo gàtt gàtt xam-xam la rek. Parce que loo xam ne dafa ñëw ci Alxuraan, yàgg na ci yonent yi, yaa ngi dégg, ñi ñëpp ñu xam ko. Dafa fekk àdduna moo dox ba ñu dugal si yu si bokkut. Ngay gis ku toog naan su ma jàkkaarloo caméra bi wala micro bi sax mën naa la see seetal, yooyu xel mënu ko jàpp. Mais ñu ko daan jàng ba léegi muy ramli, ñëpp ñu ngi koy jàng, xam nañ ko. Ñu nekk ci wàllu asraar yëpp xam nañ ko. Ñooñ duñ ci déng-déng, duñ ci am xel ñaar. Mais ñoo ngi dégg ñu ci am xel ñaar rek mooy ñi nga xamante ni ñoo rax ci saako bi. Ñooy pompiteer bu yàqu bi, ñooñ ñoo indi problème yëpp. Ñun nag seet ni ñuy seetee ci suuf la ñuy seetee. Soo ñëwee nga jàkkaarloog ñun si lañ gën a sawar sax. Wala bu nekkee bitim réew fu mu mun di nekk dañ la seetal si suuf bi. Te ñun comme lu may wax rek, dañ la wax si seet loo xamante ni sëriñ mosu la kaa wax. Parce que lu tax nit ñi di am sikki sàkk si seet mooy ñi sëriñ boo dem bu la seetalee lu mu lay njëkk a wax da nga am rab. Comme ñoom Sénégalais yëpp am rab. Yaa ngi dégg, loolu nag day tegtal ne est-ce que ñi ñuy seet dëgg-dëgg mën nañ seet. Est-ce que si sëriñ si dëgg-dëgg lañ dem. Soo demee si koo xamante ni dafa taxaw naan micro bi bu ma ko xoolee wax la lu nekk ci yow. Ay baaru oto bi. Yooyu noonu boo demee lu mu la mën a wax mooy rab rek nga am pour tiital la. Mais ku mën seet dëgg bu la seetee, waxuma du gis rab de, waaye dina gën a gis lu gën a xóot sa biir yaram. Te man soo ñëwee ci man dinaa la wax loo xamante ni sëriñ mosu la kaa wax. Su ma la seetalee dinaa la wax sëriñ loo xam ne sëriñ mosu la kaa wax. Na nga ànd ak nag rab bu la neex, ànd ak jinn bu la neex, àndal ak lu la neex. Waaye li ngay déggee ci man, man bir na ma ne quelques jours boobu nga koy njëkk a dégg ci sama gémmiñ nga koy déggee. Teguma ko fenn nag, ci li nga xamante ni laa ko teg mooy lu leer naññi la. Diñ koy seet, diñ koy seet si suuf si gis ko. Comme ni ko Yàlla waxee si Alxuraan, Isa zulzilatil ardu zilzalaha wa axrajatil ardu asqalaha, ñun foofu lañ koy teg.
Waaw, Mu ngoog.
Moo tax ku ñëw dañ lay defal lu leer.
Léegi kon ban seet a tax ñu naan seet baaxut boobu, nit ñi bëgg nañ koo xam ban ci la nga ne leen bi tax ñu naan seet baaxut bii la, ak lan moo waral maanaam sëriñ si doo waxee li ci ëpp.
Waaw.
Yow sax yow miy seetlu ci ni ma déggee ñuy wax yaa leen di orienté. Maanaam bëgg a dee ñu ne ku gàtt ki, ku njool ki, ku ñuul ki, ku xees ki, nangam ji nangam ji. Lan ban la ci?
Waa xam nga lu tax loolu noonu mooy da ngay toog, ñun ñëpp ñu ngi Sénégal, da ngay toog gis koo xam ne dafa ñëw teg gerefaas benn dafa xaraam nga teg ko. Jël sa yaram bi def si loo xamante ni kenn xamut. Nga toog naan su ma la xoolee yow mi oote nit oo la, xamoo ko ci aadama, xamoo ko ci awa, nga ne da nga koy seetal. Yooyu moo tax nit ñi naan est-ce que seet am na wala amut. Loolu ku am xel.
Ban lañ naan soo ko seetee maanaam ci biir seet yi 40 guddi doo ko jaamoo Yàlla du ko nangu, ban la? Ban la ramlu la, petaaw bi la, ban ci la?
Non, du munta nekk ramlu, parce que ramlu dafa ñëw ci Alxuraan. Pettaaw lay ñi di wax lool. Pettaaw la ñuy wax lool. Yaa ngi dégg. Mais lépp xam-xam la rek. Borom xam-xam yi di ñuy wax weddi xam-xam dafay bokk ci weddi, day bokk ci gàtt xam-xam. Mais lu yenu maanaa ku ko dégg da nga koy xam. Ma ne la Cheikh, sama big bi su ma ko xoolee mën naa la see seetal. Loolu damay wax lu ma neex rek. Fan laa ko jàngee?
Fan la? Bu fekkee Yàlla dalaa may këstu nag ngay gis lu ñëwagut, loolu xam nañ ko, waaye loolu ku sell la koy Yàlla di may. Waaye koo xam ne yow lu nekk sa yaram bi yëpp ay sobe la, li nga teg sa yaram bi yëpp dara baaxu ci, nga naan da ngay toog di gis loolu, yaakaar naa ñu fay dem ñoom ñoo lu ñu leen def baax na si ñoom. Moo tax ñi nga xamante ni di ñaanlu ñoom ñoo war a xool fi ñuy jaar, xool ñi ñuy jëflanteet bu baax a baax. Gis nga sëriñ du dara ju rëy, sëriñ du mbubb mu rëy, sëriñ du kër gu rafet, du oto, du dara. Loolu yëpp teraanga àdduna la, ku ko am da nga ko def. Yaa ngi dégg? Mais sëriñ da nga koy xool ci waxam, da ngay xool nit ki ba mu dalee wax ba léegi lan lay wax. Li muy wax est-ce que mus na changer wala nangam? Bu boobaa nga mën a jëflanteeg moom. Waaye gis kenn ku génn rek tëll rek ñu sëriñ diw rek nga ne aywa bisimilah. Ah, te lu ëpp soxna yi léegi ñoo gën a yàq suñ liggéey bi. Soxna yii moo tax télé yi dañuy gaaw, dañoo muus.
Déet waaye soxna yi nañu yàq seen liggéey.
Waaw, parce que télé yi dañoo muus, soxna yi génnee rek dañuy gaaw dem jëli leen teg leen ci télé yi. Am na ne nit ñi dañuy oote, yow na nga wax ngay taxaw naan damay seet ci ay micro ak ay yii, ay baaro oto ak ay yii. Man bu ma déggee loolu rek daf maa jàpp sax, dama ne kii lan la defal Yàlla, ñun luñ ko defal ba Yàlla war kaa mën a may lii, loolu c'est impossible. Waaw, nit ñi nag ku leen nax lañ bëgg, moo tax nañu dem foofu rek ñu leen def ñu def. Waaye man bala maa gën a kontaan nga ñëw ci man ñu jàkkaarloo man ak yow ma lay seetal, man ci laay gën a kontaan.
Nga seetal ko te doo ko seetal ci pettaaw. Jërëjëf. Aca jërëjëf Serigne Daouda Seck borom soble bi, am na solo fa mu daanele. Aca foofu laay dugg jàll ci sama ñaareelu question. Dama koy wéer ci président Ousmane Sonko, nga xam ne jamono jiñ ko doon ŋëwti ŋëwti andi Ousmane Sonko jàppal fii, indi woon na fi coow. Dama ñëw ci sa mbokk sëriñ si nga xam ne ñu bëri waxoon nañ ci addu ji, ñenn ñi nag li ci ëpp gis nañ ci safaan si. Balaa maa ñëw ci kilifa diine yi nga xam ne def nañ ci tawféex ay ñaan ak liñ ci def lépp ci biir, ci sa mbokk sëriñ si laa ñëw.
Waaw Cheikh, alhamdulilah, xam nga ñu sëriñ si yëpp wax nañ ba sonn, wax nañ ne réew mi dana jaxasoo, dana tàkk, ay bakkan dana fi root. Loolu yaakaar naa ñi wax nañ ko ba sonn. Waaye Sénégal moo nekk réew boo xamante ni sooy wax dañuy ngay gis ku taxaw fële, gone gu ndaw koo xam ne defu dara toog fee naan ah kii day wax rek wala ci boppam la nekk. Waaye yaakaar naa tey ñun sëriñ si yëpp wax nañ ko, seet nañ ko, gis ko, wax ko président, wax fu ne nañ génnee sarax, nañ def lii. Nit ñi da ngay wax wax bañ yaakaar ne li ngay wax sa intérêt bopp la, parce que du sa intérêt bopp, yow yaa ngi dund. Yaa ngi dégg li nga bëgg Yàlla mu ngi la koy defal. Kon ban intérêt nga ci am? Intérêt réew mi ñun lii lañ gisoon moo tax ñuy wax. Tey yegsi na, mais tey ba mu yegsee ñun sëriñ si yëpp duñu see génnee. Parce que ñun moom daanaka Sénégal bokkuñ ci. Xoolal Covid 19 ba mu fi duggee, président bi dimbale leen ñëpp, gis nga ko mu dimbale benn sëriñ? Mosoo gis ñu jox benn sëriñ ñaar dërëm. Tey ñoom ñi nga xamante ni ñoo am salaire bu weer dee dañuy dem taxaw ñu fay leen, ñoom la ñu wëlbati ko waat di dimbale. Moo tax loo gis barke dafay am solo. Ñun luñ nekk nii dafa barke. Moo tax mosoo gis ñu dimbale ñu, mosoo gis dara. Te gis nga tey jii nii, yaa ngi dégg mbir yi ñëw na, lépp lu ñu doon wax sëriñ si doon wax yëpp tey am nañ dëgg, leer na naññ. Gis nañ 13 tey rek maa ngi déglu ñu naan beneen am na keneen ko gaañu koo xamante ni bal bi Dakar romb moon mujj na ñàkk bakkanam. Ñoom ñëpp nag ñu ngi leen di jaale, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla xare leen aljana. Ci xare lañ nekkoon, ku ci dee rek aljana nga jëm, ku xeexal sa réew, loolu yonent bi moo ko wax, ubbul watan minal iman.
Amin.
Moo tax daal suñuy wax ji nañ ci bàyyi xel, nañ xam ne ñun tooguñ nii rek mën a wax di wax. Déedéet, li ñuy wax dafa am fu ñu koy teg fu leer nañ. Te képp ku koy weddi da ngay nekk ci loola neex.
Tarkal.
Ci biir loolu nag, diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall, loolu yaakaar naa turu Ousmane Sonko dafay fay turu Macky Sall.
Waaw.
Macky Sall turam Macky miim la ak keef, miim 40 la, keef 20, ñu 60, ñu xam asra laay waxal, yaa ngi dégg. Te miim dafay bokk ci naar yi, day bokk ci safara, keef gi day bokk ci ngelaw. Yaa ngi dégg. Ousmane Sonko nag, Ousmane bi turam xayin bi rek 70 la, 70 la, te 70 ayin boobu ci ndox la bokk. Moo tax Ousmane Sonko fu mu fekk Macky Sall du doyal ci moom. Du doyal tur yi. Te lii nii du xam-xamu caaxaan, du yëfi caaxaan, xam-xam boo xamante ni bu wér la. Yaa ngi dégg. Commencement tur Ousmane Sonko rek laa la waxante ni moo ëpp chiffre turu Macky Sall yëpp. Moo tax fu mu ko fekk rek da koy ndërmel. Loolu kenn mënu ci dara.
Waaw.
Kenn mënu ci dara. Léegi nag Ousmane Sonko mbiram yi, ku yaakaar ne yaa ci jàpp, nañ ci génnee sa loxo nga xool. Lii mbiri Yàlla la, du mbiri ay waxantu wala nii.
Du comme sa mbokk sëriñ si ñoo ci def ay.
Wala du num turati. Kii Yàlla moo ànd ak moom. Képp ku koy bëgg a xeex nag, nit ñi mën nañoo dem uti pexe, xalaat xalaat bu rafet def lépp, waaye dogaluñ, Yàlla mooy dogal. Képp koo xamante ni yaa ngi jug pour di ko jéem a attel ñàkk, yow yaa ci amee gàcce rek.
Waaw, baax na. Bi nga bindee turam, adat ko turam ak santam, mu jox la ci yu bëri 70 bi am nga loo ñu ciy wax. Ousmane Sonko, ndax président 2024 bi am na loo ci gis, troisième mandat bi nga xam ne mu ngi indi coow te kii di Macky ñemeetu cee wax fi mu ne nii, ndax fi mu ne nii waxi wax ci sax nangu koo wax. Xaw ma nag dee dalalagoon xel yi ba ca kanam mu yëngalaat, xaw ma.
Waaw, ëpp moom dafa baax si ndox mu laax bu tàng, loolu olof a ko wax. Jaaree nañ ko fu nekk, journaliste yi laaj nañ ko ñëpp, nangu seen wax. Te loolu dafa doon teel xelu nit ñi. Tekkaaral wax la, te tekkaaram googu da doon wane ne daf ko bëggoon. Mais comme gis na ne ñi ñi caaxaanuñ fi ne nii, Il faut mu génn leeral. Dégg naa wax na ne moom musul wax ne du bëgg troisième mandat. Na dem, moom lu des ci àdduna bi moo ëpp. Gis nga ñoom dañuy yaakaar ne suñ génnee foofu rek seen wërsëg jeex na. Wërsëgu doomu aadama dafa yaatu. Mun naa am Yàlla mu ngi la dencal leneen lu gën a dàq lii. Yaa ngi dégg? Mais tey Macky Sall, benn nit bu dee ci affaire yi rek moom mooy responsabilité. Xeer sax boo génnee mu fakkatal ma ci kaw tali bi, Macky Sall lañ koy laaj ëllëg yowmal xiyaam. Kenn du ko laaj Sonko de, parce que moom kenn waxu ko na ko kaay ñu jox la. Moom moo wër ne mun na ñu jox ko, moom mu yaakaar ne affaire bi moo ko moom. Moom dafa yaakaar, man damaa yaakaar ne dafa dem ci marché bi ne Sénégal ñaata la, ñu ne ko lii la, mu jënd. Man loolu laa yaakaar. Yaa ngi dégg? Moo tax bu taxawee naan lii sama yoon nekku si wala lii nangam nangam, dafay nax boppam.
Tarkal.
Dafay nax boppam. Ñun ñëpp nag suñ sañoon mu am ndam, parce que moom moo jiite réew mi. Te bu amul jàmm ñun du ñu am jàmm. Kon bu ñu sañoon moom mu am jàmm. Waaye dama ne Ousmane Sonko mii, turu Macky Sall ak turu Ousmane Sonko, fu mu ko Ousmane Sonko fekk da koy fay. Te li may wax nii ñu xam lasaraal dëggantaan, suñ ko xoolee danañ ko xam.
Gisatuñ fi benn opposant bu dëgër lu dul moom. Nit ñëpp ñu ngi joxoñ Ousmane Sonko. Incha Allah 2024 président.
Mbir Yàlla la, nga bañ ko, nga bañ ko, nga bëgg ko, moom moo fi nekk. Mbir Yàlla la. Koo xamante ni fuñ mës a jaaral sa morom yëpp jaarale nañ la fa, Yàlla ne déedéet du am, bii moom du dem. Nañ def pexe, nañ teg lu nekk, na procureur bëgg ñu tëj ko, na préfet bëgg ñu tëj ko, na ñëpp bëgg ñu tëj ko, waaye Yàlla nee na duñ ko tëj de. Gis nga noonu la mel nag ci troisième mandat, noonu la mel ci président. Su dëkk bi yëpp àndoon ne Sonko du nekk président, Yàlla na day nekk président, neex mu naqari Sonko da koy nekk. Bu dëkk bi yëpp àndoon ne Macky Sall mii du nekk troisième mandat, du am troisième mandat, Yàlla na da koy am, neex mu naqari da koy am. Parce que dogal bi ci Yàlla lay jógee. Te Ousmane Sonko commencement turam bi ayin bi 70 la, 70 mooy kun. Kun nekkal mu nekk. Moo tax nañ def attention bu baax a baax ci moom. Waa ji boo ko xoolee ni muy doxalee, nga war a xam ne lii nii nekkul leneen. Su waxee day mel ni yow sa xol bi di nga kaa ubbi teg ko fa. Muy Séné lu ëpp si Sénégalais yi.
Tarkal.
Moo tax ñoom luñ liggéey yëpp journalistes yi. Yaa ngi dégg lii nii ñu génn ñëpp du pour Ousmane Sonko, pour kan la? Yaa ngi dégg lu ñuy wax, ñoom ñëpp ñu génn libéré Ousmane Sonko, nga ne du pour ñoom. Xam nga Sénégal dafa kenn xamul nu mu mel. Dëgg bu taxawee nañ ko wax.
Tëddee.
Loolu mooy dëgg. Ñu génn pour Ousmane Sonko moo tax ñu génn, keneen taxul ñu génn. Ñu ciy wax nii nañ ko bàyyi. Noonu la mel ci télé yi, TFM bu RFM bi nga xamante ni gars yi yàq nañ ko. Yaa ngi dégg ma gis courant waruñoo yàq lii wala gis nga gis ni ki dëgg.
Kon ñu génn amuñ ñu ci génnaale pour fajaale seen mer.
Waaw, dëgg bu feeñee rek dañ koy wax. Gis nga nit booy ànd ak moom, xam nga Sénégal nu mu mel. Tey bu ma laalee journaliste yi, yow ñoom ngay faral. Boo laalee sëriñ yi, man sëriñ yi laay faral. RFM lu tax ñu toj seen, lu tax ñu nu mu tudd toj seen télé bi, loolu la ñu war a njëkk a laaj.
Pour yow lan la?
Waaw, pour lu gën a am importance mi ngi am, nga bàyyi ko fa dem di yoon di ñuy woon ay yu kenn xamul. Sénégalais yi ñoo àtte. Sénégalais yi ñoo àtte.
Ate dëgg lu wër.
TFM kenn Sonko daawuñ ko jël, daawuñ ko wane, waaye tey ñu ngi koy wane par force parce que sénégalais yi ñoo àtte. Boo ko wanewul doo am benn xorom, doo am dara, neex mu naqari da nga koy wax.
Kon mu ngoog leer na nañ. Acca am na solo, jërëjëf Serigne Daouda Seck borom soble bi. Acca foofu laay des sax ubbi parenthèse gën a yaatal. Damay ñëw ci geste noble boo xam ne Serigne Mountakha def na ko, ndax defati na ko, ndax defoon na ko ci mbas mi. Génnewaat na xaalis bu takku mu di 50 million def ko ci victime yi nga xam ne ñàkk nañu seen bakkan ak ay gaañu gaañu yoo xam ne jëlee nañ ko ci manifestation bi nga xam ne amoon na fi. Lan ngay àddu foofu?
Waa alhamdulilah, man Serigne Mountakha, Sénégalais bu julli ba pare, boo ñaanalee sa ñaari waajur ba pare ñaanal sa bopp, moom da nga kaa war a ñaanal mu gudd fan. Man de oote naa fi jàngal ko kaamil pour fanam yi gën a gudd.
Yal na gudd fan Mbàkke.
Ñun amuñu fayam.
Tarkal.
Xam nga lu gën a neex seex, tey Macky Sall moo ëppale Serigne Mountakha, Moustapha Niasse moo ëppale Serigne Mountakha, Idriss Seck moo ëppale Serigne Mountakha. Ñoom ñëpp ñu ngi denc ay milliards, waaye ndeysaan amuñ xolu génnee. Kii dencul milliard, waaye am na xolu génnee.
Lu wér.
Ñoom ñi nga xam ne su weer dee dañuy dem taxaw ñu fay leen wala tegal leen caisse noire. Caisse noire lu leen neex ñu def ci, amuñ xolu génnee.
Waaw.
Mais kii am na xolu génnee. Moo tax ñun duñ kaa yoreel njukkal. Sénégalais yëpp, képp kuy sénégalais, képp kuy nit sax laay wax, da ngaa yoreel Sëñ Mountakha njukkal. Parce que lan lii mu def nii, li mu def nii, man waxuma dara sax, waaye yërmande gum si jiital ne ñi nga xamante ni lor nañ ci, génnee naa 50 millions jox leen ko. Loolu yaakaar naa képp ku julli war ngaa ñaanal Sëñ Mountakha mu yàgg fi. Kii daal amul sikk na Serigne Touba moom muy dox la rek ci kaw suuf.
Tarkal.
Waaw, parce que jëf jii nii di jëfu wàllu Yàlla rek lay jëf.
Lu wér.
Waaw, wax lu tuuti jëf lu bari. Ci lii la nekk.
Tarkal.
Waaw, te nag Macky Sall na xam ne Sëñ Mountakha lii mu koy wax nii nekkul lu mu koy forcer, da koy ñaan.
Mu ngoog.
Ndax xam na ne mën na ko ñaan.
Tam bàyyi ñu muy déglu ñu naan nguur gi ay gouvernement républicain du ko lii ay kayit yu ñu bind la rek. Ay kayit yu ñu bind tëj ko, nit moo ëpp doole loolu. Waaw, gis nga diñ doon wax affaire Adji Sarr, ñu ne ay viol la. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Ñi dem ba bakkan wadd waddaat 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 waddaat, nga ne tekk fi nga tekk. Kon loolu ça veut dire que sa doom dasee bokkul wala sa mbokk bokk si. Waaw, waaye sa doom bu si bokkoon buy benn di wadd ngay jóg. Waaw, buy benn di wadd ngay gis nga dëgg dëgg. Xulil xaq walaw kaana murran. Donte diñ lay dee, dañ lay rey, na nga wax dëgg.
Waaw.
Dëgg gi moom bu ñëpp àndoon faral Macky Sall toog si télé yi di wax dugg fii génn fii, Yàlla bu ñëwee moom ñëppay xam dëgg feeñ. Te lii lu affaire yi problème bii nii lu mu génnee dafa bëri, dëgg bu mu génnee dafa bëri. Sëñ Mountakha daal ñu ngi ñaan, ñu ngi koy ñaanal Yàlla. Man de willaay fan yi yëpp moom laay ñaanal. Fan yi yëpp guddi ay Yaasin laa koy jàngal, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla gën ko fee bàyyi mu dund 100 ans.
Amin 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 amin.
Yaa ngi dégg, sans ordonnance. Parce que kii nitu njëriñ la. Nitu njëriñ la.
Mu ngoog. Amin Mbàkke, ñu ngi koy ñaanal, ñu nit ñu ngi sàkku ci ñoom ñaan bu baax a baax, di naan li mu def rafet na ndax defati na. Noonu la kilifa sax noonu lay doxalee ci réewam. Jërëjëf jërëjëf sëñ Daouda, dañuy doxal jàll ci beneen ponk. Fi may ñëw nag damay ñëw ci sa mënin nga xam ne lu bari dëxëñoo na ci biir. Tey taajalaat naa leen kàngam bi de, soble bi ñu ñëw ci waay, soble bi nga xam ne gars yi dañ ci mos a doyal, ñu del siwaat ci.
Soble bi mi ngi nii Cheikh.
Waaw, de ko yëkkati gars yi di koy gis waay, nga wax li ci nekk lépp.
Alhamdulilah, sant Yàlla rek. Fu ñu yegg tey mun na moom moo ñu fa yeggale.
Li may wax gars yi rek, nee naa leen soble bii bokkut ak yooyu ngeen di dem ci marché di koy jënd di koy sel di koy def seeni yaasa de, bii du soble boobu de.
Am na sëriñ bu fi doon wax ne da koy def si ay jën ak ay xawma lan.
Waaw.
Waaw, waaye moom tamit dinaa profité foofu bala maa wax. Comme moom ci affaire Thione Seck bi duggaguñ ci sax, waaye ma tënkaale ko noonu rek. Parce que tey moom moo ne woon musiciens yëpp buñ dee, yaa ngi dégg, safara lañ jëm. Tey dama koy laaj moom fan lay dugal Thione Seck. Moo tax gis nga wax Cheikh, wax lu jar xool la bala nga kaa wax.
Seetatal ko bu baax.
Man lu ma leer ba leer ma Thione Seck lii mu am nii, nit ñi génn topp ko dem gunge ko. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nañu 40 jullit ak benn fu ñu dajee wàllu Yàlla mu ngi fa. Te ku génn àdduna 40 jullit ak benn bu ñu dajee sa jullee, yow da nga mucc, amul sikk. Bu imam bi muccee nga mucc, bu néew muccee ñu nekk ci mucc. Yow nga sañ a taxaw tey ne kooku da nga koy dugal safara. Léegi duñ koy laaj moom na génnaat mu wax ñu Thione Seck fan lay dem.
Doy na waar.
Moom man loolu rek laa koy wax.
Moom na defaat émission wax fan lay dem.
Waaw, na génnaat defaat émission mu wax ñu Thione Seck fan la dem. Comme moo ne musicien yëpp ku dee safara la jëm.
Waaw, site bi moom comme que partout dans le monde entier ñu ngi koy seetaan, peut-être du la seetaane mën nay xame ne kan la.
Gis nga nit yi, gis nga nit yi, nit yi nañ def attention bu baax a baax a baax. Gis nga génn fii di wax man mii taxul man nekkul maa gën kenn wala maa gën a xam kenn de, wala damaa nu mu tuddati de. Lii mbir Yàlla la rek. Nit Yàlla dañ le gis nga nit mën nga di tux di naan sàngara di def lu bon te fekk sa xol bi dara nekku ci.
Xool beeg yërmande daa mel ni ci lay xool sax pour kii la.
Waaw, te yonent bi wax nañu benn hadis mu ne inna fi jasadi mudqa iza sala sala jasada kulluhu iza fasada fasada jasada kulluhu ala wa iyal qalbi. Nee na jëmm doomu aadama benn lumb mu ngi ci, lumb boobu bu yéwénee léppam yéwén na, léppam aljanaak lépp. Mu ne mooy lan? Ñu ne ko mooy lan sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne mooy xol bi. Te nag Yàlla wax na awlaay sa yadxulu ilal janna wala ubaali, awlaay sa yadxulu ilal naar wala ubaali. Ñii danañ dugg aljana ak luñ mën a def, ñii danañ dugg safara ak mbaax guñ mën a def, dem Makka ak luñ mën a def safara lañ jëm. Ñii danañ dugg aljana ak bon guñ mën a def, raye nit ak luñ mën a def dañuy dugg aljana. Loolu mbiri Yàlla la. Moo tax génn di gis nit naan nit ki safara la jëm, loolu dama ne ñeme Yàlla foofu la commencé.
Nga baal ma nag sa mbokk sëriñ si nag, xaw ma wut buzz moo leen neex, xaw ma nag, mais genre yi wax yenn yu bëri moom da leen di neex, xaw ma da ngeen di wut buzz, xaw ma lu mu mën di doon. Nga baal ma ca ni ma ko waxee ci kàddu gi, waaye bëri na ci yéen sëriñ si.
Mais yëpp nit ñi la rek, yëpp nit ñi mënul passé nga génn fii naan nit ñi dañu dem safara, yow nit ñi bindoo leen, xamoo leen. Ndax lu ma leer ba leer ma sëriñ bu doon wax loolu, yaa ngi dégg bés bi Thione Seck am, est-ce que dana ko am? Est-ce que ñun danañ ko am?
Tey na war en tout cas am na lu bëri de, am na lu bëri, am na taxawaay de.
Gis nga keroog man damaa toog ba mu yàgg, xam nga lu tax ma jug dem?
Lu xew?
Damaa gis mbooloo mi, ma xam ne fii bu ma fa demee, donte yaa ñun ay jaam lañ matuñ sax, Yàlla mën na ma jéggal.
Bari na fay xar kanam de,
Jour boobu keroog ku fa taxaw ma amul sikk ne Yàlla jéggal na la say bàkkaar, parce que lu fa nekk ci ay nit foofu wàllu Yàlla mënu faa ñàkk ne.
bari na fay kilifa.
Nitu Yàlla mënul ñàkk nekk foofu, loolu mënul ne. Moo tax damaa toog fii ba mu yàgg ma jug rek sol yére, ñu ne ma foo jëm, man leen maa ngi dem armeel. Te man ba may dem sax mënu ma yegg. Daanaka boo tourné fii rek, armeel bi ñun soriwuñu, waaye boo tourné fii rek embouteillage bi commencé na, mënoo yegg.
Kooku nga bëgg taxa yow nga ne da nga koy yóbbu safara, na génn moom sëriñ boobu, na génn wax ñu Thione Seck fan la ne.
Su génnut wax, su génnut wax nag yow loo koy defal?
Man maa koy laajte loolu. Waaw, ñu xam ne lu mu doon wax waxi kii la rek, doo ko wax dara, doo ko def dara, waaye da ngay xam ne wax bu mu doon wax ci bakkanam bii la ko teg rek, dafa toog rek affaire yi neex rek muy wax rek, loolu la rek.
Kon mu ngoog, am na solo. Aja, jërëjëf Serigne Daouda Seck borom soble bi. Am na solo fi nga xam ne duggoon nañ fa di ci faram-fàcce ci ponk yu bëree bëri.
Waaw,
Damay ñëw ci beneen ponk nag, bokk na soble bi.
soble bi tëb nañ ko de, waxaguñ ci.
Waaw, ñu del si ci nga yaatal ba pare laata may jàll ci li ma bëgg a samp question,
Waaw, soble bi moom lu ma si daan wax rek laay wax. Tey fu ñu yegg moo ñu fa yeggale.
ndax gaa ngi la ci xaar chaque jour fi mu ne nii.
Waaw, parce que ñun lu ñu yoree dafa wér, nekkuñ ay yor di caaxaan wala ñuy toog di waxannu wala nangam. Lu ñu lay wax dafay leer. Yaa ngi dégg, suñuy jëflante ak yow day leer. Pare ñoo ñun pare wuñoo jël alalu nit tëdd fii di nelaw, xalaatuñ loolu parce que ñi ngi dund. Moo tax képp koo xamante ni am nga soxla, am nga problème ak sa ki nga bëgganteet, am nga problème ak sa soxna, yaa ngi dégg, sa njaboot tasaaroo na, wala da ngaa bëgg a tukki, wala da ngaa bëgg a këyit fu nga nekk, loo bugg ñun pare nañ pour jëflante si ak yow, jàppalante si ak yow, te jaaral ko si sol bi. Te néew na ñu ñaanal si nit Yàlla, yaa ngi dégg, gisul luñ koy ñaanal. Parce que lan la lu ma waxoon, xam-xam bi dafa wér, te ku ñu ko jox dafa wér, daf ñëw gërëm. Toogalal nañ ko di ko bind ay ati at, di ko xitma, di ko bindal, di ko jox ba mu nañu lii maa la ko jox, am naa si ndigal, da nga ci am lu nekk ci àdduna. Te lu mu ñu waxoon gis nañ ko. Da ngay def émission ba pare sax nit du la xam de, da lay oo, du la ñaanloo de, da lay oo rek may la xaalis. Yaa ngi dégg, loolu nag ñun soble bii la.
Tawfeex la.
Yaa ngi dégg, moo tax ñi ngi wax ne képp koo xamante ni am nga ay soxla, ñun pare nañ pour dimbale la si. Yaa ngi dégg, te it ñi nga xamante ni ñoo nekk bitim réew di ñaanlu, nañ xool bu baax fi ñuy ñaanal, parce que coow li bëri na, dañ lay oo di la kalaamee, diw lekk na sama xaalis, diw lii na. Na nga xool ki ngay oo bu baax, xool ki ngay jëflante, xool ay waxam. Yaa ngi dégg, gis nga nit ku baax foo ko gis da nga koy xam. Nit ku baax foo ko gis da nga koy xam, nit ku sell. Waaw, waaye nekkul ku génn rek da nga ne ah kii mooy waaji, xaaral ma essin. Yaa ngi dégg, teg si ñu xool bu baax ñi ñuy jëflanteet man.
Acca, fa may jeexale nag bokk na ci kiis bi nga xam ne yaa ngi ci liggéey boo xam ne nit ñi ñu ngi koy waxtaane, boo xam ne Yàlla may na ci lu tawféexe. Foofa laay bàyyi nga jeexal ci, nga wax ci lan nga ci liggéey ak mbóot yi nga xam ne nekk na ci biir ba saa su nekk nit ñi ngi koy sàkku si yow, sëñ Daouda.
Waaw, alhamdulilah, kiis bi moom comme lu ma waxoon rek, nit moom boo amee ndigal si lu nekk du am du nu mu tudd, ñu ngi si jëflante. Te ñu ngi si jëflante ñëpp alhamdulilah, Yàlla dimbali nañu. Ñii sax mujj nañ si jaaree am fa ay xarit yoo xamante ni, yaa ngi dégg, kenn xamul. Ñu ngi nuyu sama benn xarit bu nekk Allemagne bi ñuy wax Ousmane. Seydina Ousmane, maa ngi koy nuyu bu baax. Nit ku baax, waaju baax, waaju laabir. Di ko ñaanal Yàlla fu ñu toll, kooku duñ ko fàtte. Nit ku baaxee ni moom man mosuma kaa gis, wax dëgg fa Yàlla am. Yaa ngi dégg, kiis bi képp koo xamante ni jël nga ko, bu dee mag sax booy fàtte, boo ko jëlee dootoo fàtte.
Tarkalla.
Bu dee kuy jàng moom loo xas ba dégg jeex na, loo dégg da nga koy mokkal. Su noonu booy def examen wala bac, BFM, lu mu munti doon, soo jaaree ci kiis bi bu soobee Yàlla ak yonent bi, leçon yi suy jaar sa nopp, question yi buy jaar sa nopp yi benn yoon, jeex na. Day mel ni dalay fàttali li nga jàngoon. Da ngay ñëw directement rek génn ci facilement. Kiis bi nag amul mag amul xale. Waaw, muy mag muy xale, képp kiy fàtte rek boo ko jëlee, incha allah Yàlla dana la si defal tawfiix bu leer nañ. Te li ñuy wax nii Yàlla dimbal nañu ci li muy wax, am nañ ci xarit fu nekk.
Tarkalla.
Waaw, Yàlla dimbal nañu ci daal, am nañ ci résultat boo xam ne ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax. Di ci sant suñ góor gi tamit, di ko wax ne ko lu ñu waxoon yëpp gis nañ ko ci.
Tarkalla.
Macha allah, di ko ñaanal fan gudd ak wér-gu yaram, di ko ñaanal fan gudd ak wér-gu yaram, incha allah.
Amin. Looy tàggatoo tey, comme lu mel ni ñaan nga baaxee ko ñi ci biir réew mi ak ñi nga xam ne ñu ngi leen di safoo saa su nekk ci bitim réew?
Waaw, li may tàggatoo di wax ne Sénégal benn la, ñun kenn mënu ko xar ñaar. Waaye ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla def ñu nekk ci waxukaay yi, nañu xool lu ñuy wax. Wax dafa garaaw, bu xasee ba génn génn na. Surtout ñi nga xamante ni dañoo nekk ci télé yeeg journaliste yeeg yooyu. Gis nga xam-xam am na looy jàng la, waaye gis nga tawfeex Yàlla moo koy maye. Nit ñi jàng lu ne te mënut a wax lu ñu dégg. Yow da ngay ñëw wax benn kàddu rek mu neex nit ñi. Kon nag li ngay wax na nga ko xool bu baax, seetantal ko, xam ne yow daa xoo fee jàng kenn gënoo fee. Man de ñëpp ñoo ma gën, man nangu naa dëkk bi yëpp bu manifeste naree amaat, man na Yàlla jël sama bakkan bi remplacer ko manifeste, nit ñi nekk ci jàmm. Oote jàmm moo gën. Yaa ngi dégg, di wax ne képp koo xamante ni mun nga saraxe keesu suukar, nga saraxe ko yow ak sa njaboot, Yàlla dana la musal. Te ñu jug ci càngatu ut kaaraange. Gis nga tey ñii dee si nii dogalu Yàlla de, waaye tey ñàkk war ñàkk dimbale sa njaboot day waral lii, yoonam nekku ci mu dem rek dee ci. Ñàkk cangatu, yaa ngi dégg, day waral lii nii, sa yoon nekkul ñu boole la ci. Moo tax nit yi, parents yi, maa ngi leen di oo seen doom yi nga xam ne seen loxo jotagut seen ginnaaw, nañ leen dimbalee di ñëw si sëriñ yi, ñu leen di jox ay kaaraange, ñu leen koy jox ñuy takk, di leen ko jox ñuy naan. Yaa ngi dégg, loolu nag bu amee rek Yàlla mun naa def tawféex. Di leen wax ne tamit am nañ fi jaar boo xam ne pour wërsëg la. Jaar boo xamante ni pour wërsëg la, mu ngi nii si lañ takk ñun sax.
Won leen ko.
Képp kuñ ko defal, incha Allah boo ko takkee da nga gis seen mbir di yokk di dem sa kanam.
Tarkala.
Waaw, bu soobee Yàlla ñun lépp lu ñuy defal nit rek ñun ñoo si jiitu. Te ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf.
Di wax ne wa axiru daxwaana an alhamdulilahi rabbil alamin.